Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoob lislaam. Tey jii nag noo ngi fii ci Kaolack. Comme niñ ko xamee, Yàlla suñu borom bi dogal sunu waajur wu góor, sunu imaam di imaam Alioune Ndao génn àdduna. Ñu ñëwoon ci dëj bi, waaye nag fekk fi sunu benn mbokkum taalibe boo xam ni ndekete yeyoon na ndimbal lool. Ñu bëggoon leen ko wan. Ndimbal li mooy moom ji dafa am benn feebar ci bopp bi boo xam ni, bismillah, uddinil mbaxana mi. Gis nga ko comme nii mu mel nii daal. Moom dafa kii ba ca biir a biir. Subhanallah. Ak ban côté? D'accord. Bismillah. Bopp bi rek la. D'accord. D'accord. Léegi oustaz, maanaam mbir mi lañ bëggoon nga leeral pour mbokk yi mën ci jot, incha allah. Waaw.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala, sax di julli ci yonentem bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme oustaz ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Kii mbokku taalibe la, ku baax la itam, wax dëgg fa Yàlla, islam rek moo ko ñor. Lii daal bu mu ko dalee yàgg na. Mais daal wax dëgg fa Yàlla, Yàlla dogal na daal wax dëgg dem na ba upp suñu loxo. Waaw, fu ne daw nañ dem hôpital yi, ñu dem ba finalement hôpital yi seen bopp sax dañ ci xaw a lot.
Dañ ci xaw a lot.
Waaw, dañ ci xaw a lot.
Fii ci Kaolack.
Waaw, fii ci Kaolack. Dañ ci xaw a lot. Waaw, loolu daal instant toll daal ñu doon wax dëgg fa Yàlla, dimbale ko sunu borom subhanahu wa taala. Di ci ñaan képp koo xam ne Yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw, nga jàppale ñu ci ngir Yàlla rek te Yàlla tax.
Incha allah.
Incha allahu taala.
Incha allah. Baax na, baax na oustaz. Ilimaan, ndax mën nga am lenn loo expliquer ci feebar bi, incha allah?
Waaw, feebar bi de moom mu ngi nii rek depuis daaw. Daaw jéeg dañu opéré digg bopp bi. Léegi nag bu ñu ko opéré ba nga xam ne ni wér na, mu ñëwaat ci digg bi.
Mu ñëwaat ci digg bi.
Mu ñëwaat ci digg bi, ñu opéré ko. Mu ñëwaat fii nii. Mu ñëwaatee fii nii. Après ñu faj ko. Ñu fajee ba pare, mu commencé di bënnaat fu nekk rek.
Day bënn di wër bopp bi.
Waaw, fu nekk rek.
Subhanallah. D'accord, moom bi ci digg bi rek la commencé woon.
Bi ci digg bi la commencé woon.
Léegi ginnaaw bi mu ñëwaat côté yii nii.
Gannaaw mu ñëw côté bi fii. Ñu opéré ko.
Ah, lii dañ ko opéré woon.
Waaw, dañ ko opéré woon.
Ah, d'accord, d'accord.
Léegi nag mu ñëwaat fii. Ñëwaat fii.
D'accord, maanaam dafa fi mu toll dafa bënn ba xaw a xóot.
Waaw, day bënn ba xóot rek.
Subhanallah. D'accord.
Léegi nag dem na ba laal yax bi
Dafa dem ba laal yax bi.
Waaw.
D'accord, d'accord. Yàlla baax na. Kon oustaz, dégg nañ wax ji.
Incha allah.
Su ko defee moom fii la nekk ci daara imam Alioune Ndao.
Waaw.
Comme niñ ko xamee rek, Yàlla na ko Yàlla jéggal moom imam. Waaye it am na ñu des ci daara ji koo xam ne mi ngi nii tey tawat lool. Di tàllal loxo bépp jullit boo xam ne namm naa liggéeyal boromam ci jaamam ñi. Lu waay mën, incha allah.
Incha allah.
Su ko defee oustaz, danaa ci def sa numéro.
Incha allah.
Ma def ci sa numéro yow, wala numéro Ilimaan.
Waaw, te nga def ci sa numéro rek.
Ma def ci sama numéro.
La gën mooy nga def ci sa numéro.
Incha allah.
Waaw, def ci sa numéro, boo ci defee sa numéro.
Waaw.
Incha allahu taala. Képp ku ci Yàlla baaxee mu bëgg a envoyé, mu envoyé ko ci sa numéro, incha allahu taala.
Incha allah. D'accord.
Defee incha allahu taala.
D'accord.
Taala ñëpp.
D'accord, baax na, incha allah.
Jazakumullahu anna xayran.
Kon nag bokki jullit yi ñoo ko bokk déggandoo. Moom fii la nekk ci daara imaam Alioune Ndao. Yal na Yàlla jéggal imaam. Waaye yeeyoo ndimbal lool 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 nag, wax dëgg Yàlla, ngir lu ko mën a saafara ci boppam.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Watawaasaw bi xaq, nuyu nañ leen bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla leen borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm. Subhaanallah, de vidéo bi leen ba yónni, waaye li sama yaram dafa daw. Subhaanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala may wér. Képp ku feebar, Yàlla na la Yàlla may wér. Mbokk sénégalais, kii li ko jot mu metti na trop. Subhaanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Kii ko mën a jàppale te Yàlla suñu borom tax, ñu faj ko ngir jëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit ñi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi ñu bind moom ñu. Dama dégg ci aay alquran bi, aaya boo xam ni aaya boobu de Jooyloo na nit de ci baaxu Yàlla, dëgg dëgg baax Yàlla bi nga xam ne moo ñu bind ba pare wërsëgal ñu, moom borom bi subhaanahu wa taala may ñu bu demee ba liggéey ba am dara, lu ñu am Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko may. Bu fekkee nit ki tey ab chauffeur nga, boo demee bay dawal, chauffeur bi nga doon, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo la may xel ba nga am permis, moo la may xel ba nga dawal oto, moo la may xel ba nga am bët yoo xam ne ngay mën a gis tali bi di dem. Xool leen borom bi subhaanahu wa taala ku mu teg rek, maanaam silmaxa tey. Ab silmaxa mënul toog ci di ñaw de, mënul toog ci machine yi di ñaw, déedéet, mënul nekk bu dee ab téer nga. Ki nga xam ne mécanicien nga tamit, ab silmaxa mënta nekk mécanicien de. Borom bi subhaanahu wa taala may la bët, may la xéewalu jàmm, may la xéewalu wér, may la xéewal lépp, bind la ba pare. Xool leen lim ci teg, moom mi la may loolu lépp, kàtt na la ba naan ana kan mooy lebal Yàlla. Subhaanallah. Ay alxuraan bu dafa daw, dafa daw yaram, dafa jooylu. Lii baaxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dëgg la, bind ñu, moom ñu, sàkk ñu, wërsëgal ñu ba noppi dinu leb. Subhaanallah, naan ana kan mooy lebal Yàlla. Li ngeen lebal Yàlla, Yàlla duufalal leen ko, Yàlla yokkal leen ko. Allahu akbar. Lebal Yàlla nag mooy yu mel nii yi nga xamante ni si mooy di am feebar yu mel nii, ngeen defal doomu aadama bi faj ko, du moom ngeen faj de, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi nu bind moom ñu leb ko. Kon Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala dimbali képp koo xamante ne si Yàlla bu la mayee alal doo ci ne def alhaakumu takaasur, di ci dimbali fiqir faqir yi ak miskin yi ak ñëw di doole yi. Képp koo xam ni maanaam bu ko Yàlla dénkee alal rek loolu la ciy def, lebal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ah, man de su ma yoroon de wax dëgg Yàlla, man Yàlla, ah xanaa leb kon lan ko mën a tudde rek, waaye yow nga binduñu moom ñu, yow borom bi subhaanahu wa taala sàkkuñu moom sunu alal ba noppi di ñu leb. Subhaanallah, te yaa ñu moom, moom sunu alal. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala may dégg ak topp, Yàlla na Yàlla may xoluk yërmande, Yàlla may ñu ba ñu yërëm faqiir ak miskin yi ak néew yi doole yi, di def fi sabilillahi, liggéeyal Yàlla dëgg ngi nii, xeexal lislaam dëgg ngi nii, taxaw wane noblesse lislaam, taaruk lislaam mi ngi nii, kii nañ ko faj mbokk sénégalais yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.